Képp ku fi ñëw gis ci njëriñ di nga génn wax ko, muy fasum nopp gu am solo gi nga xamante ne jooni jooni la, dara du ci yàgg, sëriñ bi.
Yàlla ma natt na dama am fas goo xam ne mi ngi nii, muy fasu noob gii. Fas gi nag fas gu yéeme la. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, Yàlla nattu la nga am koo nekkal. Moo xam sa soxna la, moo xam sa borom kër la, Yàlla nattu la nga yàgg topp ca ginnaawam, wala Yàlla nattu la mu wan la ginnaaw, wala Yàlla nattu la nga yàgg ci ñaan lu te gisoo ci résultat ak ku mën a doon rek, na la Yàlla dimbali ko jot ma téléphone. Wallahi wa Rabbul azim, boo ñëw ci man la may def dama koy def léegi soxal sedd. Moo xam tubaab la, moo xam naar la, moo xam sax nit ku ñuul la, moo xam sax koy liggéeyal la, ngir bëgg kaa téye, ngir bëgg mu respecté la. Lu ci mën a nekk rek, fas gi 12 fas la ak ñaar la.
12 fas ak ñaar.
At mi 10 weer ak ñaar la. May wax ne fas gi ñetti fas la am, ñuul la ak weex xonk. Te nee naa la fas gi bu ma ko façon ñaari xaj ñu toppante mu la nit a nit. Ki may dégg te weddi ko naka Yàlla nattu mu am ku mu bëgganteel te bëgg kaa takk na laa wax. Wala Yàlla nattu ko mu am koo xam ne soxnaam la mu won ko gën ay at yàgg ci ñaan te amu ci résultat. Na ko Yàlla dafa taw fa mu jël ma def na ma defal ma loolu. Wallahi wa Rabbul azim, bi ma ko defalee ci xolam dana seet te dama woo sant ba. Loolu moom lu leer laa ci wax. Kon mbirum noob dama ci am tawfeex. Gis nga kër gu dëngoo sax ak famille bu dëngoo ak ñoo xam ne dañuy xuloo chaque jour, muy lu mu mën a doon rek, ñëpp bëgguñu juboo doon benn. Loolu maa ci ay man. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, bala Yàlla na to dimbali doo jëflante ak man, ku Yàlla na dimbali da nga jëflante man, ku te ku jëflante sa aajo dana faju insha Allah rabbi.
Ci fas googu damay ñëw ak yow it ci xomb gi, ndax it moom it mi ngi def lu doy war.
Xam nga xomb lii.
Grand Laser sama père, kooku moo ma defal lépp.
Ay ñoom Xaadim.
Xaadim Dieng.
Ay grand is.
Ah, sooraay quoi.
Ak grand Mambay Sey njool mi.
Waaw, ñoom la rek ak ñoom kii ndeysaan.
Ñoom ñëpp.
Mais Siteu.
Waaw.
Siteu.
Waaw Ndiaye, waaw.
Daa am leen lu ma bëgg nga def ko. Gis nga Mor Kassé mi ah.
Waaw.
Xoola barke Seydina Mohamed boy grand bu cuubul drapeau woo ngi nii.
Non, kii jàmbaar la.
Yow Mor Kassé bi, xam nga ne kii lamb rek la mën a def, xam nga Mor Kassé.
Parce que ñun ñëpp si live la ñuy nekk, ñun ñëpp si live la dañuy wax ba suñu baat yi xotteekul. Mor Kassé xoola ay live am, xam ban heure lay jeex. Mor Kassé live am fajar la jeex, fajar guddi gi lay commencé fajar.
Ma xamal la benn affaire. Mor Kassé bii kii bu melul woon nii si làmb day bëri, xaw ma dégg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, mais loo
Kon kii làmb rek lay wax, dama koy seetaan. Laa bi dara rawuñu si.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la de.
Xam lu ma la ñun moom lu mu bëgg si làmb rek, xam lu ma la, yal na ko suñu borom kàttanal ko, dooleel ko. Dégg nga ma?
Amiin waay.
Moom féetewul fenn, moom làmb lay wax. Dégg nga ma?
Dëgg la.
Waaw, moom ci làmb.
Dëgg la de.
Ko yëgal nii yow.
Waaw, sama coach.
Non, loo TV sama gaay.
Man Lo TV la, Lo TV.
Collier, damaa bëgg nga yem nag. Dama lay ñaanal de.
Live da ngay xool ñu fi yëgal, ñun suñu live nekkul la qui moo fi yëg de.
Non, Lo TV, non, Lo TV ñoo far, Lo TV ñoo far.
Yow Coly Faye, loolu nga wax sa lamb sa Coly Faye, yow sa lamb dama see bëggoon jàpp,
ñoom ba seen mbër ñëw moom.
Lo TV yaa baax.
Man fii dama fi dugal.
Nañ xaar seen mbër quoi ñoom.
Mais Abu damaa dugg parce que lamb ji man daf maa ñor. Maanaam Siteu mi bu dee lamb ji da ko ñor benn, man sans la ma ñor. Maa ngi ziar Mor Kassé ak ki ma fi fekk Baye.
Loo ba jandaam mooy wax nii.
Waaw, loo ba ca ndaam Siteu xam na ma mais. Waaw, daan Balla Gaye, xam nga lu tax chaque jour mu may ñor? Mooy dafa manqué respect sunu doom muy Mohamed Ndao Tyson, ñun ñëpp ci teg bët te loolu daf ñoo metti.
Ba ca Kaolack.
Waaw, bi ci topp mooy da nga dugg ci île bi, ku ne Kaolack ne île di Saloum. Yow nga dëkk Dionewar, moom mu def lim def yax yi Jóob Yékini. Kon donc lamb ji ñi nga boot jàmb gën ñoo ci gën a tuuti, da ngaa boot Siin, boot Saloum.
Waaw, mais loo
Gis nga looy wax ba Balla Gaye am si yow.
Naa loo.
Waaw, Balla Gaye am si yow tarafatal ay ni man dama lay bàyyi àdduna ak àllaaxira. Parce que man ba ñëpp bañee maa taxaw ci TikTok bi dëggal sama bopp, booy Modou Lo di ma saaga.
Barke
Man leen Abou Niasse, non Siteu may ma loolu li may wax nii tey man maay wax tey doo wax yow moom
Li ma la wax, bul wari ndaam. Ndaam bul wari. Barke yonent bi, borom dëj mën naa jooy dëjëm.
Voilà.
Non, waxu ci loolu
Abou Niasse
Bu xeexee xeex jotee dinaa xeex, bu wax joxee dinaa wax.
Waaw, ñëpp fekkee nañ ko bi nga xamante ni TikTok bi dañ fee toog bañ a jox dara Siteu, ma ne leen Siteu mën na duma Modou Lo, mën na daan Modou Lo, parce que Siteu dafa yor bëre boo xamante ni jubóowul ak bëre Modou Lo. Loolu wax naa ko fii si TikTok bi ba Yàlla may ma ndam ci loolu, ndax Siteu ñëpp xam nañ ni moo duma Modou Lo, moo ko daan. Saaga nañ ma ci ndey, mais damay continuer di ko wax. Léegi nag contre Balla Gaye 2 bii nga jëm, nang ñu indi résistance bu doy, na nga indi doole bu doy, parce que Balla Gaye boo taxawee loo mënti def dina def ak yow mouvement.
Wala déggoo li ma la wax?
Waaw.
Bii amuma ci sikki saaka, bii moo nekkoon sama combat.
Jeex na, boo ma ko defalee rek wàcc naa.
Gis nga bii nii bu ma gis nga bu ma fi nekkoon di maanaam di.
Dégg nga ma, bu ma fi nekkoon di wane li ma mënee du ma egsi si kii.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Mais damaa def Wan ma yoon, xam lu ma la.
Aliou Seras maa ngi lay bëggee.
Ba yegg si moom, ki ma bëggoon a bëreel laa war a bëreel nii.
Dëgg la, yàgg nga ko wax kay.
Waaw, mu réew lool, mais xama dee ngi nii toog.
Kontaan naa.
Non.
Kontaan naa, bul bëgg jàmm bu ci jàmm am.
Bu naree nee naa la bu naree yomb yàlla na ko tëj.
Booy combat bi
Waaw, mais Siteu yaa baax.
Yàlla na seytaane al imaar yëpp wàcc nga duma ko daan ko. Na seytaane yëpp dolli.
Ah mais seytaane kay, seytaane xanaa kay seytaane wàcc na. Ndax parce que ba ŋàtt wataa demee ca Màkka boobu karama.
Te
Ak nga xamante ne
wax nga leen buñ dem.
Mooy Biram Yaasin.
Artu nga leen de, nee nga leen bu leen dem, waaye dëgër nañ bopp, dem nañu de.
Ah, maa leen di xaar ba xool di ñoom dinañ ñëwaat, mais yaakaar naa changé nañ de.
Changé wuñ de.
Changé wuñ de, changé wuñ de, xanaa déggoo leen démb.
Boo demee Màkka moom yaakaar naa alaaji lañ la war a woowee, mais li ma si jaaxal mooy ñoom dañoo aji ji woon.
En tout cas jël na avance boo xamante ni wóor na Rasulaay fu mu koy toggee du neex. Balla Gaye avance bii mu jël dina tàng jër ci moom. Parce que Balla Gaye ñi muy bëree la bëri.
Yàlla mu xamee bu ko toggee laa la wax dina togg, bu ko toggul dina togg, ceebu góor laa koy def.
Balla Gaye xam ceebu góor.
Bu ko defee ceebu góor yi xam ñoo mën a lekk ceebu góor.
Ndoxu géej.
La ilaha illallah.
Ndoxu géej lañ koy ñulugee.
Xam nga li anglais naan give up mooy ko xaddi. Balla Gaye teel naa xaddi, mooy ba mu yanoo ñoom pimpi yóbbu leen feneen boobu la xaddi, xaddi na.
Laa.
Loolu mooy teel a xaddi.
Naa ko bàyyi, dinaa leen toog am tàkkusaan.
Xel mi moo dem.
Balla Gaye lu mu def Yékini, Balla Gaye lu mu def Yékini, def ko Mohamed Ndao Tyson, def ko Balla Gaye numéro 2, barke alxuraanu karim, lu ko raw nañ ko def ci combat bi.
Loolu la. Xam nga kii damaa teg si moom ñàkk xaalis bu bëri kontaan. Mooy man mbër li nga may satisfaire muy journée bi ñu naan yow mënoo ko nga ñëw won ma jom. Siteu daf ma won jom ju mat sëkk ci contre Modou Lo. Ma kontaan ci loolu. Léegi nag contre Balla Gaye lu ko ëpp laay teg. Kontaan naa parce que kii daf may satisfaire.
Parce que xam lu tax.
Waaw, kooku sax dama ko daal.
Li waa ji doon wax, xam lu ma la. Xam nga Père Fallaye da doon wax benn wax, da doon daan toog sa biir bi ne photo. Ne ni ku ñuul dafa gaaw a weddi.
Dëgg la.
Dégg nga. Maanaam looloo tax ma demee tettal ka ma indi ba ma yegg si fii muy Max Mbargane. Laay mais bii amuma fu may yem ak fa ma dul yem, bii sama yëfa.
La ilaha illallah.
Xaw ma dégg ma. Bii man bu ma demee ba man mënuma yóbbu sama bopp ma bëgg a dugg, xam lu ma la. Xam nga mag ñi booy ànd ak ñoom dafa am ñaari ñu lay wax loolu.
Booy Siteu bul dugg Siteu. Siteu buñ dugg foofu yëpp, buñ dugg foofu yëpp.
Non, dama koy dugg de Ndiaye, man li ma wax ragalu ma ko.
Non, bàyyi Siteu li muy wax ragalu ko. Siteu mii lépp lu muy wax ragalu ko.
Mais yàlla def ci kot.
Waaw.
Non, yàlla def ci kot.
Bàyyi xam nga rek.
Eh, dawul dara mais def ci kot.
Waxal.
Loo.
Waaw, Siteu maa lay dégg, alaaj Siteu bu baax.
Dafa am ñaar yoo xam ne mag boo ànd ak moom dala koy wax.
Waaw.
Yàlla.
Da ngay ànd ak mag mu ne la yoon bi bii la.
Seras maa ngi lay ziar bu baax a baax Aliou.
Da ngay ànd ak mag. Yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax Siteu.
Nga ne ko yoon bi bii la, yow mi gone.
Waaw.
Moom mu ne tamit yoon bii la, moom tamit mu joxoñ la beneen yoon ne la yoon bii la. Dégg nga. Ba pare xamal la ne waa baax na, nañ jaar fii, bu baaxul rek ñu tourné waat ñu jaaraat fii.
Dëgg la. La ilaha illallah Siteu kon dina woon Balla Gaye yoon.
Loolu mooy waral maanaam boo leen demee ba réer. Boo leen demee ba réer, boo ñëwaatee du rus a jaar yoon boobu.
Non.
Maanaam gone noonu lay ànd ak mag.
Dëgg la.
Parce que man sama combat bi passé. Entraîné naa, contact naa ba pare, te sama père Max Mbargane fekkewul sa fu may contacté.
Dëgg la.
Mais man ba may ñëw di naan père kii mun naa ko paquet de sànni ko fële, boobu dama am capacité yooyu, dama am loolu te mu nekk si man. Ku ma xam si combat bi xam ne man combat bi dama doon téye ay nit, ay séeréer yoo xamante ne waxuma la sax muurloo, xam lu ma la ñu ko dàq bëre fop gën ko capacité, dama leen téye paquet de sànni la fële. Mais xam nga tey boo demee ba mu kilifa bi nga xamante ne nga ne moom yow moom nga wax ne mooy sa kilifa, nga ne ko lii laay def, mënu la bul def, yow loo ci mën?
Dara.
Da ngay def lu mu la wax, parce que tey ndaw yàgg na ànd ak staffam, ngeen dem nga def loo xamante ne waroo ko def, wala sa staff ne la defal lii, nga dem def leneen, boo paree ñoom ñoo la naan la amul kilifa.
Man de la nga ca def ma maalul parce que daan
Kon lan moo tax mbër mi di wut staff? Lan moo tax mbër mi di wut kilifa? Pour chaque jour boo wàccee yoon rek ñu teg la ci axe, parce que ñoom li ñuy gis yow doo ko gis.
Dëgg la.
Mais bii nii man maa ci ñaanul wallu, man maa ci utul, xam lu ma la, man maa ci utul àndandoor, man rek dama koy guerre man kese. Parce que maam Seera Fall, combat bi signature man kese dama koy guerre, lamb man kese dama koy guerre.
Waaw.
Parce que ki may bëreel dama doon gént, xam lu ma la, hey, di bëreeg moom, man ki may bëreel nii, xam lu ma la, dama doon rêvé man ak moom suñu tàkkusaan mu taxaw, te moom leeroon na ko ci àddunaam lu jiitu ko moom tey, xamoon na ne booy bi dañuy bëre. Kon tey man bu ma Yàlla indee ba ñu xaati maa ngi moom, bu ma ko fi nekkee naan ay maa ngi koy yootal arafatal Yàlla naa fa. Ah, kii bu ko neexee mu ñëw di toog di seetaan sama entraînement ba jour laa ba jëma def ko li mu koy def. Bu ko neexee laa la wax ne mu ñëw toog di seetaan sama entraînement.
Waaw, dafa kii.
Loolu fekkee ñeente wu ma man.
Barki Serigne Touba.
Waaye Siteu yaa baax.
Champion lobby lañ, ci pexe rek la ñuy dox ñoom. Ñu ko ci pexe la ñuy dox.
Ko lamb ji bañu ma ci lii de.
Dakar saf safaat. Dakar saf safaat.
Mor Kassé, sa compte bi yëg na ca kaw, yow bu sax fi nekk di xalaat yow Mor.
Waaw, abonné si yow si laay live.
Ah, Mor. Mais Mor.
Xam nga lamb moo doy waar rek.
Ñoo ngi wax si lamb ji, mais tamit ñoo ngi wax si lamb joo xam ne ñun tamit man dafa ñu muy combat suñu booy bi Coly Faye bi. Parce que booy bi nii dañoo lebal bor boo xamante ne xam lu ma la. Bor lañu lebal ñun.
Laay ndeysaan.
Xam lu ma ku ko yëg ak ku ko yëgul.
Ndaanaan la Coly Faye.
Waaw, di dégg suñu jëmm yi nag lu nekk.